Important ñu wax ko. Te patron de presse yëpp, attitude boobu la ñu war a am seeni employé. Bougane Gueye mi ngi yor soxnam yu rafet, yor otoom nag bu tooy.
Non, oto yi mu yor moom.
Non, may ma, Youssou Ndour di dund luxe. Dama ne seen Cheikh Niass mi ngi yor jabaram, xale bi gën a rafet la takk, activiste, yor otoom di dem Paris nu mu ko neexee.
Macha Allah.
Journalistes yi ngeen ne ci organe de presse yi di bëgg a deew a xiif ak mar, kenn fayu leen salaire, ngeen di liggéey dans des conditions misérables.
Du dëgg, du
Seeni patron de presse ëlbatiku dem di négocier ak Macky Sall, ñu defal leen ay chèque, defal leen ay avantages.
Du dëgg.
Bu ñëwee duñ leen fay, boo leen di def reportage duñ leen jox ay oto, duñ leen jox caméra yu doy. Ñuy toog naan ay liberté de presse, ay presse duñu fay impôt. Dañuy fay impôt par la force.
Te dinañ ko fay sax.
Te dinañ ko fay.
Incha Allahu rabbi, dinañ ko fay. Donc xam naa rek Non, dañuy waxante dëgg.
Non, réew mi foog ñu waxante dëgg. Dama ne ñun ay ceeb ceeb bu wàññeeku ak dëwlin intéressé wul Sénégalais.
gëm naa ne dégg nañu la.
Loolu par président Bassirou na ko teg ci suuf. Ñun buy jar 400 nañ ko jënd, buy jar 1000 francs ñu may leen temps 2 ans. Ba nga xam ne bés buñ ne wàcc nañ ceeb, ñu ne kilo ceeb 30 lay jar. Bés buñ ne wàññi nañ mburu, ñu ne kilo mburu 100 francs lay jar. Bés buñ ne dëwliñ, ñu ne litre dëwliñ 300. Bés buñ yeggee si Tabaski, ñu ne Sénégalais bu am 100 000 am xar. Ñun loolu la ñuy xaar. Nañ leen may temps 2 ans. Ñu defar administration bi. Magistrature ñu càmbar ko. Segg police, segg gendarmerie, defar administration. Dooru jublu nag ci lekk gi ak naan gi.
D'accord. Ousmane Sonko ci discours am boobee mu wax tamit loo xam dafa ñeel justice bi, tudd ki nga xamante ni mooy ministre de la Justice ak le cas du jeune de Pastef bi nga xam ne dañ ko jàppoon ne dañ ko yónnee vidéo, daal di koy laaj, mu ne ko defal sa liggéey. Loolu jàppaloo ni erreur la?
Waaw, foofu xam nga man nag bëgg naa Sonko trop. Man Pastef laa bokk. Waaw, man si projet bi laa bokk. Dama gëm Ousmane Sonko. Waxuma ma Samba, waxuma ma dem. Man li ma mën a baal Ousmane Sonko, mënu ma ko jaar baal Bassirou Diomaye Faye. Ma xamul loolu tey. Man li ma mën a li Ousmane Sonko, man laa wax de man. Su ko neexee mu bajjantu man sama kaw, lu ko neex mu def, man baal naa ko. Parce que dama ko bëgg. Te li ma dal moo dal patriote yëpp. Te Ousmane Sonko saa su ne mi ngi wan loolu, mais nit ñi ils n'ont rien compris. Ousmane Sonko li mu woote woon nii dafa def démonstration de force. Wan leen ne critiquer leen, faloo leen ma, yóbbuwu leen ma au pouvoir, ñii ñoo mu yóbbu au pouvoir. Te Ousmane Sonko tant que mi ngi saf peuple bi, man damay jàpp ne ci yoon bi mu nekk la nekk. Tant que mi ngi saf peuple bi. Te Ousmane Sonko comprendre na loolu noonu. Fan la problème bi nekk? Jarul yuuxu fii di chantage, bañ a fay impôt ak yooyu.
Mais quand même ni mu waxee ci justice bi.
Non, justice bi bëgg naa ko, mais loolu erreur la. Nit nag boo ko bëggee. Ah, xam nga Sénégal lan moo ko yàq? Dañuy jay nit nag. Ousmane Sonko man dafay seetaan samay vidéo, mën na ne ah, Ibrahima Sall de li mu wax, kon man defuma erreur. Mais nit boo ko bëggee, Da nga koy nag, boo ko waree wax dëgg, da nga ko koy wax ci anam bu mu gën a rafet.
Da nga koy wax dëgg.
Monsieur le premier ministre laa koy wax. Du mu wax Ousmane Sonko passé premier ministre. Dama lay wax ne bés booy defati sortie médiatique, waxal lu la neex. Ñun neex nañu. Justice génne ko ci sa communication. Justice génne ko ba mu set sa communication. Te kii li tax ñu bàyyi ko na ko nit ñi xam. Justice dafay libérer nit pour des raisons humanitaires.
Absolument, ça c'est vrai.
Moom li tax li Bah Diakhaté def, moom defu ko. Moom ab procureur la attaqué. Mais procureur bu ne man baal naa ko, action judiciaire dafay continuer, yoon dafay continuer def liggéeyam. Mais procureur baal na ko, nee na man baal naa ko parce que dañ ne ma yaayam ak papam dee nañu. Sëyam tas na. Woo nañ docteur bi koy faj, mu ne dafay naan ay doom pour nelaw parce que dafa am problème mu xel. Mais justice ne man kii bu ma ko yóbboo kaso, Dama koy gën a sonal.
Da nga koy sonal.
Justice ne dama koy avertir, baal ko pour tey, suba bu ko defaatee ma yóbbu ko kaso.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre na? Sénégalais yi xam ne Ousmane Sonko xel bu sori la am ci xolam, te wax naa leen ne loolu foog mu am temps pour mu dañ. Ousmane Sonko doomu aadama rek la. Maanaam dañ ko teg ci réew mi loo xam ne gëléem goo ko sëfoon du dox, te ñëpp toog seetaan ko. Ousmane Sonko était seul, moom ak njabootam. Ñu seetaan xale bu ndaw fenn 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 ba taal réew mi en complicité ak Macky Sall ak Antoine Félix Diome. Ousmane Sonko muñ loolu, wét si ak Yàlla ak yonante bi, am ñaanu waajuram. Tey ñii di xas Ousmane Sonko, Olof nee na wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanu. Ñoom ñoo gën a bon, ñoo gën a yées Ousmane Sonko. Par démb même nit ñooñu ñoo doon wër télé yi di yàq deru Ousmane Sonko. Même nit ñooñu ñoo ñëwaat tey di yàq deram. Lan moo fi soppeeku? Ousmane Sonko fa mu nekkoon démb la nekk, la mu doon wax démb lay wax tey, wax ko gannaaw. Ousmane Sonko boo ko xoolee dara changé wul, il reste fidèle à sa ligne de conduite. Te ñi ko votel, loolu mooy li leen neex ci moom, loolu mooy li leen saf si moom. Élection yi ay jinne voté wuñu ko. Carte yi kenn du ko luxus, nit ñi ñoo koy voté. Ousmane Sonko li nit ñi bëgg dégg la leen di wax. Maanaam daf leen rassuré waat. Wax leen ne maa ngi leen di dégg, bu leen defee ne duñ jàpp kenn.
Bu leen defee ne duñ nangu suuf yi. Bu leen defee ne journalistes yi dañuy xoxatal. Daf leen fàttaliwaat ay kàddu démbam. Rassurer leen ne li ngeen di xaar ñu réparer injustice bi, loolu ñu ngi ci te yàggatul.
Ah, en tout cas on espère que justice bi nga wax dinañu ko bàyyi mu daal di def liggéeyam. Maître Ousmane Diagne nekk itamit koo xamante ni ku ñu naw la ci wàllum justice. Wax dëgg Yàlla, liggéeyam rafet na balaa muy dugg ci gouvernement, donc am nañ yaakaar ci moom. Maintenant si révélation yi tamit, daan nañ lay dégg ngay wax ci Marième Faye Sall di ancienne première dame du Sénégal. Ñu dégg ay waxu mystique ak ay mbir yoo xamante ni daal xew na ci jamono ja mu nekkee première dame du Sénégal. Mën nga ñu ci indil ay leeral?
Avant sax ñuy ñëw ci mystique bi, damay wax ne Marième Faye Sall am na alalam ci moomeelam ci wàllu suuf. Lu nekk booru Toglu, booru Thiès, ci région boobu.
Toglu, waaw.
Lu bëri. Loo xam ne alal ju weex tal. Loolu bés bu si yoon tegee loxo, yuuxu dina jib fuñ ko fogewul. Xam nga, man toog naa fii ak Pa Ousmane, mais mosuma wax fan la nekk. Dama ne woon diggante Thiès ak Dakar am na lu fa Marième Faye Sall am. Xam nga, mosuma wax fan la nekk, mosuma ko wax.
Fu mu ko jëlee?
Waaw, loolu du sama liggéey. Man information laay joxe bu wér te wóor, boo xam ne buñ ko vérifier. Fa ma wax, dama cité Toggul. Diggante Toggul, Diamniadio, Tëngéej ak Thiès la ko fa am alal ju jëm ci wàllu suuf su bëri. Déjà am na ci alal jooju loo xam ne ay jaaykatu suuf sax commencé nañ di ci ropet di jaay, parce que xam nañ ne coow du jib. Ku leen di plainte? Xam nañ ne coow du jib. Moo tax ma ne yuuxu dina jib fu ñu foge. Am na tamit ku jege benn xalif général bu mag ci réew mi ci wàllu diine, koo xam ne am na jafe-jafe ak benn promoteur bu ñuy wax Ibrahima Diop, nekk président des promoteurs immobiliers du Sénégal, ci ay suuf yoo xam ne daf ko bëgg jaay doole nangu ko. Ku siw Sénégal, ku ñëpp xam. Ku taxaw néewal doole promoteur boobu ci nguuru Macky Sall. Mais dossier boobu, waa ji ñëw na ba sama kër jox ma ko. Dossier boobu, semaine bii di ñëw dina tegu ci tableau Ousmane Sonko.
Kan moo koy teg?
Kilifa, man maa ko fay teg. Dossier bi dina tegu ci tableau Ousmane Sonko, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Te yuuxu, dama bëgg Sénégalais yi xam ne ñun li ñuy wax làmbaatuñu ko. Coono bu bëri la ñuy def pour am information yi. Marème Faye Sall nag, comme dañu bëgg saisir OFNAC ak bëgg xool lu nit am, nañu dem booru Tugulu, Diamniadio ak Thiès, diggante boobu ba jàpp Tëngéej, ñu xool lan la fa Marème Faye Sall am ci ay suuf, ci ay nag ak moomeel. Ñu xool ko. Ñu ñëw wan ko Sénégalais yi, ñu gis ko, ñu xam ne ñun li ñuy wax làmbaatuwuñu ko. Wala moom Marème Faye Sall mu génn def communiqué de presse, mu démentir loolu noonu. Li mu téye ci alal, yuuxu dina jib fuñ ko foogewul. Man maa wax lii te kenn du ko dindi. Waaw, te kenn du ko dindi. Ba loolu benn pàcc la. Ma di wax ne waxoon naa fii ne palais ba dafa amoon mystique. Indi woon nañ fi ku jóge woon Inde pour mu defal leen ay ñaan, mais je vais aller plus loin, parce que man damay def investigation yu xóot a xóot a xóot te xibaar. Xam nga, bi ma toogee fii ak Pa Ousmane, dama waxoon rek ne Marème Faye Sall am na lu mu am diggante Thiès ak fii. Dama ko junjoon, mais boobu xaw ma woon exactement fan la ko am.
Amuloo woon lu la leer.
Waaw, wax naa ko ñetti émission. Tey laa koy door a leeral, parce que dem naa ba gisal ko sama bopp, ba ñu wan ma ko.
Ah bon?
Waaw, dem naa ba ñu wan ma ko, ñu ne ma fii moo ko moom. Dem naa ba nit téye ma ne ma fii moo ko moom. C'est là mu wër ma ne moo ko moom. Donc kon li may waxaat ni noonu laa koy affirmer. Gis nga mbir yi, bi élection yi desee diir, mbir yi doy na waar, doy waar goo xam ne ki ñuy wax Marème Faye Sall, pour jàppale borom këram Macky Sall, dañu dem indi gëléem ci palais bi, gëléem.
Gëléem menn mi.
Déglu ma sëñ bi, man li may wax làmbaatuwuma ko. Xam nga dañ ne lan la olof wax? Olof nee na naar bu ndaw lu mu dégg fan la ko, lu mu wax ci penc bi fan la ko dégg? Ca xayma ba.
Xayma ba.
Donc c'est-à-dire information yi may révéler nii, ñu nekkoon ak ñoom, doon ndékkee ak ñoom, doon añ ak ñoom, xam la xewoon foofu, ñoo ma koy jox ak ay firnde yu leer yoo xam ne une fois ñu jox ma ko, man maay remonter enquête bi. Boo ma joxee piste bi, man dinaa woo ñeneen ñu mën a dëggal loolu nga wax. Noonu la ñuy vérifier information. Du da ngay ñëw rek wax ma ko ma toog de.
Non, c'est
Damay remonter. Da nga ma ko wax, xam naa fa ñeneen ñu dul yow ba ñu dëggal ko. Gis nga, bi ma ko dëggalee ci quatrième personne bi, ndax xam nga lu mu wax? Mu ne ma man de dama defoon ne dañ bëgg gëlëm bi rek, dañ leen dëkku naar yi lañ leen ko mayee ñu koy yar, mais gis naa ko fa. Ñu ne gëlëm bi dañu jox gendarme yi nga xam ne ñoo fa doon monter consigne. Man télé laa toog di wax, ñu ne leen gëlëm bi bu ko kenn may mu lekk.
Ah.
Sëñ bi, déglu ma, bul yàkkam.